Métti psychologiquement, traumatisme bi ma dal, da nga ko xam. Musoo ma masaw di ma tànnal lii laa war a wax ak waruma wax lii. Ñi naan noo waxu dëgg. Ban intérêt laay am ci fenal Bassirou Niass? Ëpp ma xam-xam, ëpp ma xaalis, ëpp ma tur, soxlaalu ma ko dara. Wax bi ma koy wax sax la ko nit ñi xamee, waaye moom nit ñi xamuñ ko envers man. Ban intérêt laay am ci fenal ko ak toog ci internet ne den maa def lii, war a am doom, war a ami jabar ak i doom? Loolu lu ma ko jaral ci àddina? Ban intérêt laa ci am? Ay nita toog nii ne non, lii du dëgg, dafay sos rek, waxu dëgg. Ñu ne non, dafay wut bës, wut bës ci koo xam ne xamuñ ko. Yow la nit ñi xam, man la nit ñi xam, xamuñ Bassirou Niass. Maanaam da ngay nekk ak méttit bi, faju ba wér, di ko wax pour sensibiliser, ñu yokkalaat la beneen méttit. Ci même société bi laa wax de, même société la nit di ñëwee xasaatee la le fait que yow nga doon victime de viol. Nit ñi di tàccoo ko, aimé ko, partagé. Billahi wallahi tallahi, man gis naa wujj bu ko xasee wujjam. Yow nga xam ne sa nijaay la doon sàkku jamono xale. Gis naa wujj bu ko xasee wujjam. Xale bu jigéen bu nijaayam doon violé, ñu suturaal ko, wujjam yëg ko, xasee ko ko ci biir xuloo. Waa léegi nan ngay xasee nit ku doon victime? Na dama mënul comprendre nit koo xam ne victime la nga xasee ko ko. Moo tax jigéen ñu bari seen silence yi ñu noppi seen biir kër yi, wallahi amuñ choix. Li gën a garaaw, am na jigéen ñoo xam ne ci viol leen jógee, musu ñoo am bànneexu góor. Dineen sëy, dineen am doom, nekk ak nit ñi ci biir dëkk bi, di dem di ñëw, noppee naqar bi seen biir xol. Bu leen seen jëkkër bettee guddi te xamuñ na mu ngi ñëw, dañuy tiit. Te ñu ngi seen biir néegi sëy, am ay doom, ne patt ak moom noppi, mënuñ ko wax ku Yàlla bind. Noppee neen ko ba am jëkkër, noppee neen ko ba am doom, rus neen seen doom yi. Naqar boobu la ñuy deyaale ci biir bàmmeel. Nit dina ñëw vidéo ci man jooy ba comprendre ko, wax ak moom, mais boo ko ne neen dem internet, mu ne la Yàlla tere. Boo ko ne neen dem ca kala ko defoon, mu ne déedéet, neen ko bàyyi noonu. Am na jigéen joo xam ne ku bokk ak yaayam ndey ak baay moo ko violé ba mu nekk mag. Bi màggee wax ko yaayam, yaayam na ko déedéet. Mu wax ko maamam, maamam ne déedéet. Ñépp ñu ne ko noppil, te xam ne ne nijaay ji moo doon tëddee jarbaatam. It happens in the Gambia. Ku tudd Sainabou Mbye sëy ak ku tudd Boubacar Keita. Rakku Sainabou Mbye ëmb, ñu ne ko ku la ëmbal, mu ne Boubacar mii sëy ak suma jëkkër mag moo ma ëmbal. Gambie yépp jéppi Sainabou Mbye ne Boubacar Keita yaa wax dëgg. Ma ne leen def leen ndànk. Sa jabar ji ngay sëyal, ñu may la rakkam nga yar ko, kook bu demee ba tuumaal la ëmb, kat am na fa. Boo yemoon sa palaas, siixlu ko, doxal ak moom respect, àdduna du yàgg ba mu leen yaa ma ëmbal. Ci àddina du ko def mukk. Le fait que xale bi mën laa xool ngay sëy ak magam ne yaa ko ëmbal, katt am na fa. Bu katt amuloon du la ko jiiñ. Gis nga jigéen lu mu yabaate yabaate, lu mu réew réew réew, du xool góor ne yaa ma laal. Rawatina ko bokkal ndey ak baay ka muy sëyal. Ban ñàkk fayda nga wan xale bi ba mu leen yaa ma ëmbal? Gambie yépp faral Bob Keita. Kenn demul di reason because den mer, they were so emotional, they were so angry towards Sainabou Mbye. Léegi nag dañuy faral Bob. Waaye bu yépp dalee, xam ngeen ne Bob bu ëmbalut xale biir katt na ko. Ban yabaate la rakki Sainabou Mbye war a yab Bob muy sëy ak Sainabou Mbye, ñu bokk ndey ak baay, defu ko, waxu ko dara, mu ne ko yaa ma ëmbal? Ban yabaate? Ban yabaate?
Am na benn xale bu jigéen mu ngi fii Amérique. Jëkkëru magam dafa jub baax baax, xale bi nag Yàlla daf ko natt woon, ñu ëmbaloon ko, mu xaw a doon ko doy waar daal. Mu dem kër mag ji, mag ji tukki, jëkkëri mag ji di ko làmbatu ci basement bi pour tëddee ko. Xale bi bañ daw. Ma ne ko wax ko, mu ne ma su ma ko waxee man la ñuy xas, ndax biiraloon neen ma te dama xaw a doy waar, damay am farta, duma ko nëbb, te su ma jëkkëri mag bi ñëpp a ko fonk, kenn duma gëm. Léegi dafa mujj noppaale loolu di ko traumatiser, munu ko wax parce que famille bi bu doon wax rek ñu faral goro bi. Waaye man mi mu wóolu wax na ma ko, mais ñemewu ko wax. Dafa métti, dafa métti torop. Dafa am benn bés benn jigéen yéegoon ci benn live tuumaal ma ne man dama ko bëggoon a tëddee. Man leen wax na dëgg. Ñu wax man leen wax na dëgg, ndax maag moo ma demoon ci néegi hôtel bi, bu ma demutoon duñ ma ko tuumaal. Maa dem ci hôtel, mu dem ci hôtel, ñu dugg ca néeg ba, bu ma tuumaalee moo tey dëgg la. Bu ma yemoon fu ma war a yem du ma tuumaal. Bien vrai que moom xam na ne loolu amul, mais dama cee taxee mu tuumaal ma. Maanaam li ma bëgg a wax mooy ku deful dara, demoo ñëwoo, duñ la tuumaal. Tuuma yombul. Gis nga dëgg bu dalee sa kawit wax ko. Xanaa kooku dafa romb ñëpp tuumaal ma man? Déedéet, den daan waxtaan téléphone, di message sante, dajee ci hôtel, wéet ci néeg ba. Waa léegi nag yëpp bu amee tuuma day mën a am par la force. Waaye bu fekkoon wootante amul, message sante amul, dem hôtel amul, wéet ci néeg amul, fu mu may tuumaale? Fu mu koy teg? Fu fan la koy teg? Léegi nag kuy sëy ak sa mag bu la defoon ni doom, yor la, yar la, billaahi doo ëmb ñu ne la kan la, nga ne Bob Keita la. You will never do that. The fact that you mention him taqee na ci. Man jigéen ñi daf ma tuumaal fii, yéen a ngi koy fàttaliku, ma taal live, ma ne leen wax na dëgg, lu mu wax dëgg la, parce que maa ko def, maa fa dem. Mais bi ñu wàccee ba keneen dugg si, ma ne ko yow li ngay wax amut. Mu ne ma dama meroon te xaw ma woon ne dineen ma enregistré teg ko live. Mais boo gisee mu mën a fen noonu rek, dafa am lu am mu yokk ci. Xale bu xool nijaayam bu bokk ak yaayam ndey ak baay ne moo ma violé, ngeen ne du dëgg wala day yàq mbokk. Waa nijaay ji xool jarbaatam di ko fowee, jëf ju bon ja muy def mooy yàq mbokk, wala jarbaat bi ñu tooñ mu koy wax pour am àqam mooy yàq mbokk? Kan la ci? Nijaay ji mooy yàq mbokk. Mais Sénégal nag, yow jarbaat bi yaay yàq mbokk, da nga war a noppi. Fii nii Amérique am na fi benn mbër mu sëy ak jigéen ju baax, jigéen ju am personnalité, ku diiñ, ku nangoo liggéey te xam boppam. Mbër mi di sëy ak jigéen ji, jàpp doomi jigéen ji di ko tëddee ci biir kër gi. Di ko tëddee ba nekk ak moom, maanaam yow yaa ngi tëddee yaay, yaa ngi tëddee doom. Mu pare ci loolu, doom maanaam rakki xale bu jigéen bi di màgg, mu di ko fowee pour tëddeewaat ko. Xale bi nag na ko déedéet, li nga ma def man doo ko def suma rakk. Maanaam déggu leen li ma wax de. Mbër mu jugee Sénégal ñëw Amérique, takk fi jabar ju baax, ku am valeur, ku nangoo liggéey, muy tëddee doomi jigéen ji ba xale bi màgg, muy tëddee yaay ji di tëddee doom ji ci biir kër gi.
Ñuy ànd hôtel di dem fu nekk. Mu di ko def doom ji ba kooku dem jàngi, mu jëlaat rakk ji war ko koo defaat. Fala weeroo. Loolu Amérique bii la xewee. Amérique bii la xewee. Mbër mi ko def sénégalais la. Mu ngi fii biir Amérique, ñu ngi ko tëj ci kaso gi. Te kooku am na ñu ko doon faral naan noo du dëgg, du dëgg, du dëgg. Nan ngay tiimee yaay sëy ko di tëdd ak moom, seexluwoo ay doomam? Kooku bu deewoon sax war ngaa seexlu doomam, rawatina ñuy dund. Yaay ji aayewut lat boppam, ngay koy ñam di ñam doomam. Pare war cee boole rakk ji. Fii ci Sénégal, fii ci Amérique bii la xewee. Sénégal yëpp takk di saaga ndaw si, di ko liggéey, di wax lu bon, naan den koo tuumaal. Ay xale nan leen lay tuumaalee ci yaa ubbi sa koy bi dugal ko suñ bajo bi? Mënul nekk, impossible. Bu la ko xale yi waxee rek yaa ko def. Soo ko defutoon duñ la ko wax. Allo?
Allo.
Waaw.
Oui. Ay Seck naa laato neen def.
Jam tan.
Dégg nga pul?
Déedéet.
Dégg go pula?
Déedéet.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Naka sa jabar ji, yaa ngi ci jàmm?
Suma jabar yi ñu ngi ci jàmm ñoom ñaar.
Waaw, man de chaque jour dama lay seetaan. Daa am lu waral woote bi. Sama yaay mu feebar, dama bëgg ku ma jàppale.
Oui, tonton Cheikh. Ça va? Allô?
Oui, allô?
Allô, oui, tonton Cheikh, ça va?
Ça va bien, et toi?
Ça va, yaa ngi ci jàmm? Tonton Cheikh, man dama amoon copain. Léegi bu may aborder nag, boobu dafa bëggoon relation bu sérieuse, mais boobu fekkul ba ma nopp ko. Teg sa moment yooyu noonu j'avais des difficultés personnelles. Léegi nag loolu c'était en janvier. Léegi ay côté mois de mars ba laa commencé am ay sentiment pour moom, mais moom temps yi ma doon topp yëpp, à deux reprises dama kaa repoussé. Dama koy ne d'accord ñu génn, duñ def sax un mois après ba ne ko dañ bàyyante. Ba instant yi bul bi dafa tourné ba baale ba nopp ko. Moom nag su ma koy wax ne ko dama bëgg man ak yow ñu nekkaat, mu ne ma non non, y a jamais 203. Xaw ma nag lan laa war a def.
Danga ciy topp rek ba mu nangu.
Parce que instant
Mbëggeel mbëggeel la kem feeg yaa ngi koy bëgg, topp ci rek, du pertement. Boo ko déggee kontaan, c'est tout.
Ah, même bu ma ñàkkalee kese tam naa ko topp rek.
Da ngay ñàkk jom topp ci, loolooy mbëggeel, bu ko ragal.
Yaakaar nga dina ma sëse de.
Non, du may yaakaar wala yaakaaruma, tollu ma foofu. Fi ma toll mooy wax la li nga war a def. Résultat bi yaa koy dund. Dama ne la topp ci te ñàkk jom, bul xàddi.
Waa dëgg. Ah. D'accord.
Gisoo moom bi mu lay bëgg bëggoo ko, du dalaa topp ba nga bëgg ko?
Waa dëgg la.
Waa noonu ngay def yow it, topp ko rek, dina la bëgg incha Allah.
Waa baax na, merci tonton Cheikh.
Merci beaucoup. Nit moom boo bëggee nit topp ca rek, topp ca rek.
Allo. Allo, oui, papa.
Oui.
Papa, yaa ngi ci jàmm?
Man ci jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Papa, man de dama amoon problème. Depuis booba léegi nag maa ngi si doon bëgg a waxtaan ak yow.
Dégguma li ngay wax, madame.
Ma ne depuis boobu léegi maa ngi si doon bëgg a wax ak yow, mais dama la jotul. En plus sama cas dafa sensible. Papa, man dama nekk xale ma subir viol. Te ki ma ko def mën naa ne que
Nga ne da nga nekk xale lan?
Dama nekk xale bi may am 12 ans. Dañ ma commencé di ma ba bi may nekk magum jëmm.
Wallaay dégguma li ngay wax, madame. Yow rek laa fi wax, dégguma li ngay wax. Naa la ko ñetti yoon, xawma lan ngay wax.
Allo papa, man dama subir viol.
Massa.
Ki ma ko def ku ma jege la lool. En plus Devant publiquement lay wax, bëgguma ñu xamne ci
Madame, dégguma li ngay wax, kenn déggut li ngay wax. Doo tekki sa écouteur yi.
Xaarama dindi.
Allo papa.
Maa ngi lay dégg bu baax. Ah, lii nit mës na koo gis. Kenn déggu la.